Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, dañuy am mbégte, contentement. Tey nag ñu ngi ñëw fii Pikine te fekk si groupe boo xam ni duo de choc sax laa koy wax, ndax macha Allah am nañu ay points yoo xam ne ñu ci TikTok bi à 100%. Ñu fekk si leen seen diwaan nag, ñu nekk fii di safar. Dama leen di bàyyi ñuy nuyoo rek, ndax nekkatul ñoo xam tamit dañ leen di présenté. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, salaam salaam, ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah, ñu ngi ziar bu baax a baax. Muy tey suñu première édition boo xamante ne nii tey bisu Cheikh Ahmadou Bamba, muy bis bi nga xamante ne nii li naan lépp lu si waay def rek ren bu déwénee day gën a yokk. Ñu am att boo xamante ne nii waaj ñu ko sax, ñoo jékki-jékki rek ne dañuy safar. Yàlla suñu borom def ñoo ëpp sax ay loxo. Waaw, yéen bi ngeen di ñëw sax xamuñu noo leen def ba ñëw. Waaw, ngeen nekk ay nit ñu baax nag franchement, parce que tamit aussi di naan nit nit mooy garabam, te bis bi bëgg nañ mu gën a yokk. Waaw, ren comme que ay ginaar lañ def, bu déwénee ñu def nag, bu déwénatee ñu def nag ak gileem ak lu ne. Ya yoonu sëñ Bamba moom nee naa la lu si waay def doo ko rëcc.
Tey lan moo nekk lu tax nga choisir duo bi nii?
Lu tax ma choisir
Duo bi en tant que ngeen di liggéey sur TikTok, mënoon nga dem choisir ñeneen wala nga dem favoriser ñeneen, mais defoo ko. Da nga nekk nit koo xam ne yaa ngi jàppale ñi nga xam ne ñooy dund handicap, te tu es fier de ça. Lan moo tax loolu?
Mais loolu dara, parce que dama jàpp ne ku nekk ak ni ngay xalaate, n'est-ce pas? Mais pourquoi pas comédie jëmale chaque jour, mais pourquoi pas ñuy la jox leçon de vie. Théâtre yu njëkk yi amatul yeete bi, xam nga ñu ne pourquoi pas tamit ñu valoriser handicap, xam ne si ñun lañ bokk. Fii sax pour man handicap, xam nga la mooy handicap? Ci xel la, mais pas ci si jëmm. Yaa ngi dégg? Waaw, sama yaay ji may joué ak moom, yaa ngi dégg, moo bébé d'amour, moom vraiment nekk yaay faal, nekk nit ku baax franchement. Tamit aussi tey li ma gën a motivé wu tey ba may def cant yi, ñoom ñaar ñii la, xam nga moo tax tey bis bii tey mën naa ne lépp ñoom la. Waaw, man defuma dara, Sénégal ñoo may félicité di wax naan boos ay da nga lii nga def ak lii, mais man jàppee ma defuma dara. Xam nga la laa jàpp ne damaa nekk si aar, xam nga li jàppee ma ko man, xoolal du ma toog bay xalaat ne man maa ngi def.
Dëgg la.
Man lu ma def rek man fàtte naa ko, parce que man aar laay dund. Man damaa nekk nit boo xamante ne pour man aar bi suñu culture, man jëwuma pour nekk ne dama tiktokeur laa, non non, man lépp loo xamante ne ni day yóbbu TikTok Sénégal si kanam rek, parce que tey képp ku xool vidéo yi ak fépp foo mën di nekk da nga naan Sénégalais ko def. Loolu rek suñu fierté la. Te fierté boobu nag ñun ñëpp la. Nekk nag loo xamante ne ni aar bi gars yi dañ koo jàppee TikTok ak yooyu noonu, mais art culture la pour man bokk suñu culture la ñu war a jëmale sa kanam. Te man de incha Allah ci kàttanu borom bëgg naa def loo xam ne si aar, même bu ma fi jógee sax dinañ ma ko xoole. Maa ngi marqué ay poème nag, mais defaguma dara. Waaw.
Penda, yow tamit yaa ngi ci biir duo bi, nga nekk une fille boo xam ni battante nga, parce que man na fekk naa la fi ngay joobee. Yow tamit, qu'est-ce que ça fait nga bokk ci li nga xam ni mooy di groupe bi nii?
Salaamaaleykum sama gars, salaamaaleykum sunu fans yi, salaamaaleykum sunu am di jàmm yëpp, parce que mënuñu leen a fay daal, ndax sunu fans yi jàpp nañ ci ban xam ne jàpp nañ ci, parce que kenn nit mënut a tëb a tëb def leen, dañ cee jàpp moo tax ñu mën a am sañ-sañ def lii. Kon ñu ngi leen di fay, yal na Yàlla dolli, yal na Yàlla nangu, yal na sëñ Bamba nangu. Safar gi nag, ah, mébét dañ koo yàggoon a mébét, waan ñu ngi koy doog a man. Yal nañ koy def ay déwéni déwén, Yàlla nangu ko, Seera Faal nangu ko. Bis bi bisu Seera Faal la. Seera Faal lu ko waay defal jomb la, ndax Seera Faal
bi sëñ Bamba
ak sëñ Bamba ñoo woote màggal gi, ñuy safar ñun di ci santaale. Kon nag nuyu nañ ñëpp di leen fay. Man sama wax bari di nuyu boos ak sama goro bii, macha Allah.
Tey sa goro bi, des fois relation bi nit ñi dañ koy bañ. Yow en tant que mère, en tant que yaay, lan ngay wax ci loolu?
Ah, relation bi xanaa ku def moo koy bañ, wante relation bi dafa neex. Man de relation bi dafa sedd sama xol, te barki Seera Fall laa leen di giñal, relation bi man moo ma gënal ma dugg àjjana, parce que dafa sedd sama xol. Yal na leen Yàlla may ñu sëy ci jàmm ak salaam, Yàlla may leen ñu sëy ba màgget ba am ci ay njaboot ci barki Seera Fall, ci barki Ahmadou Bamba. Kontaan naa ci torop.
Mais ñiy critiquer handicap yi ak des fois ñu leen di sous-estimer, lan nga leen di wax nit ñooñu?
Non non, mbëggeel amul handicapé, mbëggeel amul handicapé, amul petit taille. Mbëggeel dañ ne mbëggeel ci xol lay jóge, te xol amul tànn, xol du gis.
Xol day jékki-jékki rek bëgg koo xamante ni du leen sax melut neen, mu bëgg ko te Yàlla tax. Ñoom ñaar kon suñ bëggantee dañoo war a bëggante. Te boos lii mu def, man dama cee kontaan, ndax lii mu def suñu fier la, suñu fier la, ndax day may nit ñi encouragé. Instant bi lii du dara. Kii suñ borom moo ko bind, man suñ borom moo bind, moom mi suñ borom a di bind, keneen ak keneen Yàllaa ñu bind, te ñun ñëpp ay doomu aadama lan ca Yàlla. Kon nag amul xàjj, amul seen, amul gàtt, amul njool, amul handicapé. Ku gis ku la bëgg, nga gis ku la bëgg, ngeen bëggante yéen ñaar, sëy leen, sëy ba dagan na. Yal na ko Yàlla nangu ci barki Seera Ba.
Léegi ñu daal di pivoter ci Ummi rek, ndax boo xoolee seen thème yëpp ci amour lay wax, yéen ñaar amour, yéen vie love story rek ngeen di dund yéen ñaar. TikTok bi des fois sax c'est très rare ngeen def thème boo kii, mais amour rek ngeen di focus. Est-ce que nekk tamit mbëggeel bi da ngeen koo nekk mbëggeel boo xam ni c'est pas quelque chose de réel, mais quelque chose boo xam ne TikTok bi moo tax ngeen def la, mais dans la vraie vie est-ce que loolu am na?
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp. Waaw, tey jii nii li ñun li ñuy dund mënuñu koo sax génne TikTok, ndax ñun li ñuy dund moo raw sax TikTok. Nga TikTok bi nii dañ ciy kiiwantu nii rek billaahi, mais ñun li ñuy def lu sincère la te Yàlla rek tax. Tamit aussi moom tamit mu nekk nit ku baax, xoo moom du xool nit ba gis ci moom lu ay manqué ak yooyu noonu, buggul sax genre yooyu, buggul sax kuy wax genre affaire yooyu noonu. Àdduna nag Yàlla moom mooy bind ñëpp, ku nekk mooy xool. Yàlla du matale lépp. Da ngay gis tey jii koo xam ne yor na ñaari tànkam ak léppam mat, te mi ngi nii lu muy dund bu la ko nettalee nga kaf sa gémmiñ. Kon tey jii nii Yàlla ku mu bëgg rek lay teg nat loolu dara nag. Te àdduna moom xam nga rek Yàlla daal.
Ñu jël sa papa mu def ay témoignages yu sori ci yow, parce que nee na lépp lu la dal sa biir rek moom nee na moom mooy fautif bi, parce que da nga ko takk ba moom nga doon topp.
Man duma jàpp ni moom mooy fautif, parce que man dama bëgg sama papa, man dama bëgg sama papa. Fu mu dem ba ni nii ma mel nii, maanaam sama papa ba ma nekkee xale sax laa gënoon takkook moom, parce que xam naa liñ dëkkoon, looloo tax ma gënoon takkook moom. Dama takk sama papa, moo tax man lii du dara. Lii nii bu nekkaatoon tey sama mag tamit jaral na ma ko, bu nekkaatoon tey dama koy defaat.
Léegi ñu daal di pivoter ci Boss rek. Est-ce que liggéey ak tamit ak trio bi metti na, parce que yow yaa ciy góor?
Jusque daa amoon benn question boo waxoon sànq. Dama fay ñëwaat di la tontu, parce que damaa dégg nga ne amour rek la ñuy def. Ñun defuñu amour kese, parce que boo xoolee ñu ngi joxe ay leçons de vie jusque di wax. Mais tey Sénégal da ngay nekk si benn affaire di ko job, ñu gis commentaire yi jusque bàyyi leen yërëmtalu, bàyyi leen def li, bàyyi leen def la, parce que àdduna lépp yërmande la. Amour nag boo gisee ñu ko def Sénégal lépp mbëggeel la, parce que lépp ci xol lay jóge, parce que xol mooy yëg, n'est-ce pas? Kii nii du ay vidéo moo ñu boole, n'est-ce pas? Bëggeel bi nag daa nekk lu sincère, yaa ngi dégg? Ma tontu loolu, ma ñëwaat si li nga wax. Fàtte naa sa question li nga waxoon sax nga ne.
Maanaam ndax liggéey ak ñoom facile na wala facile, parce que yaa ciy góor?
Non, liggéey ak ñoom, xam nga ne liggéey ak jigéen yomb yomb quoi, parce que xam nga rek, mais tamit liggéey ak ñoom jafewul. Waaw, boo déggee mën a jafewul, parce que ñoom nangul nañ ma, déggal nañ ma, lépp lu ma leen wax rek ñoom duñ si teg baat. Te tamit aussi ñoom, barke Alxuraan karim, gis nga suñu tournage ni muy mettee, ñoom dañuy ñëw taxawu place su góor. Chaque jour que j'ai fait bu ñuy génne sax, ñoom parfois dañuy yëkkati seen xaalis pour ay moyens de transport wala dara di si jaar. Xam ne TikTok bi fayul, mais ñun duñu ay tiktokeur, parce que ñu ngi waajal loo xamante ne amaana ne bu génnee yéen ñëpp di ngeen si jot. Waaw, tey nag dañoo bëgg ngeen laaj ñu li nga xamante ne nii moo waral affaire bi.
Muy safar.
Muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Lan moo tax ngeen choisir ko tey bés bi?
Waaw. Li tax ñu choisir bés bi, bés bi da di bis bu màgg. Bés bi da di bis boo xamante ne ni tey Cheikh Ahmadou Bamba dañoo may suñu indépendant ba tax, waxuma nag, waxuma ko nenn nag, mais dañoo may suñu indépendant ba tax mu am fitu di teg si jaada. Kon kooku noonu bisam lépp loo si def rek, pour man defoo dara, defoo xaaj ba. Ndax ki nga xamante ne daa dem ba ci digg géej, sànni fa si jaadaam ngir julli, kooku noonu lépp loo def si bisam rek defoo. Ñun mënuñoo def sax, ñun defuñu de, danoo maanaam man pour man dañoo xalaat instant ni gëw ma ne ñun dañoo cant, dañoo xalaat rek.
Ndeysaan.
Ndax suñu sañoon, barke maam Thierno borom daaru, fii ba fële dañ koy baas, ndax am nañ yéene boobu noonu si Cheikh Ahmadou Bamba, parce que dañuy màjjaal pour def safar. Lii ñu safare fan si rek ñu ko jox soppe yi, soppe yi kese si jàpp ba tax lii am nii tey. Mais gin bu déwénee am nañ yéene ñun génn ak suñu poos def lu ko triple, incha Allah, ci kàttanu borom.
Penda, tey ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy fans yi bëgg leen a jàppale ak tamit ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis ba mu taaru tey?
Ah, comme ni ko boss waxee rek, fans yi moom bu dëgg dee dëgg moom ñooñu tax a ñime fan jëm, parce que amoon nan mébét bi waan doole ji amuñu ko woon. Ñun ñooñu may doole, ñooy dem ci ñoom di màjjal, ñu ñuy jox ay billet, di ñu baatar ay billet, ba ci koo xamante ni moog Wally Seck ñoo daan ànd. Barki Seera Fall, dama koy wax fii, ma dem ba palaasam Mortala Fall, ma dem ba palaasam, mu yëkkati daanaka 30 000 na ma jàpp na ma àddee ji. Ma ne ko yàlla na barkeel, balaa heure bi déwén yàlla nga am lu ko. Kon ñun suñu mébét fan si dañ koo yeggale, ndax ñun dañoo mébét safar safar bégal Cheikh Ahmadou Bamba, parce que Cheikh Ahmadou Bamba lu ci waay def doo ko réccu. Cheikh Ahmadou Bamba loo ci def bu déwénee nga def lu ko raw, loo ci def bu déwénee nga def lu ko ëpp. Addee ju ci nit joxe bu déwénee dina am lu ko ëpp ci barke Seera Fall. Kon nag ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne am nañ ci yéen kontaan ne trop, ndax yéen a ñu may doole, yéen a ñu buux. Balaa heure bi déwén yàlla nañ amal suñu bopp def ay nag. Xam nga ren ay ginaar la, balaa heure bi déwén yàlla na doon ñetti nag ci barke Seera Fall. Bébét nañ ko, am nañ ko. Man tiijaan laa de, yenn saa yi ñu bari dan naan ma tiijaan nga, waaye man aw ma tiijaan, aw ma murit. Barke Rasulullah laa lay gënal, aw ma tiijaan, aw ma murit, lépp laa, parce que lépp ci yoonu yàlla la jëm. Te man lu jëm ci loolu yoonu yàlla, man loolu maa nga ca, man Penda, barke Rasulullah.
Léegi ñu daal jox ummi rek, moom tamit mu daal di wax ci safar gi ak ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale.
Ah, duma wax leen lu dul safar bi moom. Tey jii nii Cheikh Ahmadou Bamba moom moo liggéey lu tax nit ñi di rayante seen bopp pour safar. Tey jii safar neex na torop, mais balaa nga ko def di nga daj dëgg. Mais Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jar, moo ñu jaral ñu dox ci naaj bu tàng bi màjjal nit ñi jàpp fan si jàpp nañ ci torop billaahi, ndax buñ ñu gisee rek ñu ne dañuy safar, ñun jàpp nañ ci affaire bi bu baax, ñu jàpp ci safar gi ba tey jii safar gi mel nii. Di wax tamit amuñu lu dul seen fay ñoom fan yi. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba moom bisam loo ci def doo ko réccu, te loo ci def day yokk, yokkute rek moo ci am. Doo ci def dara di dellu ginnaaw, loo ci def day gën a avancer ci kanam. Loolu daal laa amoon ci lu ci wax.
Léegi ñu daal di bàyyi seen góor rek mu daal di tëj jotaay bi, ñu pivoté daal di xool lu ñu xoolaat ci biir.
Waaw, li may wax mooy yow tamit ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xam te da ngeen def seen teewaay fii, di wax balaa déwén yàlla def ngeen boo leen di indi, boo leen di ñëwaat ñëwaat fi neneen lu gën a dàq lii.
Incha Allah.
Waaw, di wax na tamit pareeguñu si safar gi, ndax guddi gi si incha Allah ci kàttanu borom bi dañuy cant, dañuy cant, waaw.
Ñi tëj TikTok seen page yi nag, seen page seen.
Waaw, ñun bane woon nañ fi suñu koon, yàggul dara, yàlla moo si defaat xéewal ñu indi ko. Ñun nee nañ sénégalais yi comme que bëgg nañu ba pare, comme que ñun sénégalais ñoo ñu war a encouragé ba tax ñoom ñu ñuy def ay signal ñuy bële ko suñu compte. Pour man bokk lépp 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 rek, ah, teg nañ ko si loxo suñu borom. Képp kuñ tëj sa paas, demal nga jobaat, xam ne sénégalais yi bëgg nañ la ba pare. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama boy yi nga xamante ne ni ba ma leen ko waxee dañ fay def teew. Ku ci mel ni Fallou, maa ngi koy ñaanal, sama jumeau. Mais Bamba ci Togoor, maa ngi koy ñaanal bu baax, parce que nit ku baax la vraiment. Ñëw na jàpp si ay ñoom idi boo yëpp daal, bu ma limee juum. Waaw, parce que lii boo gisee yëgalu ma ko ñëpp, mooy maanaam waajuñu ko. Incha Allah bu déwénee day daaxaar dugal si biir nga gis gars yi.
Ok, incha Allah, merci beaucoup. Salaamaaleykum cheikh internet, di amaat mbégte ak contentement. Tey nag ñu ngi fii Pikine, fekk si tiktokeur yu mag yi fas yéene def li nga xam ne mooy seen safar pour wàccaayu màggal gi. Tey nag ñu daal di fekk fii nii une dame boo xam ne c'est pas l'appel ñu koy présenté. Nit la koo xam ne yéen a ngi koy gis ci showbiz bi, yéen a ngi koy gis tamit ci télé yi, journaliste, macha Allah. Sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu daal di mën a xuus jëm ci waxtaan bi. Tamit noo def?
Maa ngi si jàmm, maa ngi leen di nuyu. Donc amaat contentement teew ci seen émission bi.
Tey ñu daal di ñëw fekk si la fii nga nekk ci safar bi nga xam ne moom la tiktokeur yi organisé, ku ci mel ni Boss. Ñu bëggoon xam rek sa relation ba tax na nga def déplacement ñëw.
Waaw, en tant que présentatrice bi nga xamante ne maa ngi présenter une émission qui parle de la promotion, protection et surtout inclusion des personnes handicapées ci CNM Challenge New Media. Donc man dama ñëwoon tey soutenir leen en tant que une personne handicapée déjà et aussi ñëw fësal li nga xamante ne moo di safar bi.
Nga daal di ñëw appliqué ñi nga xam mooy association boobu noonu. Tey association bi nan lay doxee ak nan lay demee?
Non, c'est une émission qui parle de la promotion, protection et surtout l'inclusion des personnes handicapées. Et aussi amaale na association boo xamante ne dañuy accompagner les personnes handicapées en tant que même bu nekkee ay écoute, lépp loo xamante ne orientation, et surtout bu nekkee tamit mën nañ leen jàppale ci financement, lépp loo xamante ne orientation surtout la ñuy gën a def.
Tey association boobu noonu, lan moo nekk quelque chose boo xam ni ça fait mal? Parce que des fois ça parle quand même, dafay nekk lu difficile pour vie bi ñu accepter ci yenn yi alors que vous êtes forte.
Oui, association bi donc, comme lu ma waxee rek, les personnes handicapées dañoo nekk ay nit yu jàmbaar, nit yu brave, macha Allah. Donc tey gis ngeen, tey ñun ñoo bokk fii nii safar bi, te gis ngeen ay personnes handicapées daanaka ñoom ñoo ko organisé, di Oumy ak Penda ak surtout Boss. Donc macha Allah, ñu nekk ay références, ñu nekk nit yoo xamante ne on doit les propulser pour aller de l'avant.
Tey jii ni association bi, est-ce que mës na dund loo xam ne quelque chose boo xam ne c'est un peu choquant? Parce que gis nañu de nos jours tey sénégalais yi, pour ñu accepter nit par son handicap, c'est tellement difficile.
Bon, waaw, loolu c'est indépendamment de lépp. Nit am na looy dund loo xamante ne forcément dina la metti, mais donc loolu warul nekk source de découragement. Au contraire, ça doit être source de motivation à aller de l'avant.
Mais des fois tamit du la choqué boo génnee ci mbedd bi, regard bi ñu lay def, ça fait pas lu lay métti wala quelque chose boo xam daf lay déranger?
Non, man loolu dama ko démystifier yàgg na, depuis à bas âge, macha Allah. Man ku ma xool sax duma xalaat ne sama handicap ngay xool. Nit mën na la xool fekk mu ngi ci nekk ci yeneen. Donc je pense pas que nit war na attardé wu ci ay xool yuñ koy xool.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ni ñoom ñooy nekk di dund handicap? Lan lañ war a def pour jël yalwaan bi teg à côté, mais plutôt bosser?
Donc xam nga, côté boobu moom bugguma ci laal bu baax, parce que nit moom moo xam lu muy dund ak mu nekk ci leneen. Mais juste lu may wax, le message que je lance, que les personnes handicapées sont des personnes vraiment fortes, nit yu jàmbaare, nit yoo xamante ne ils ont envie de réussir dignement. Donc nañu teg loxo rek, ñu wan ñu yoon bi. Suñu wanee yoon bi rek, ñun dinañ ci taxaw, incha Allah.
Tey lan ngay wax Boss ak copine bi nga xam ne des fois dafay am ay commentaires négatifs que warta ànd ak moom, nangam nangam, genre yooyu?
Donc ça c'est moom dañ koy féliciter, tu vois, parce que il est venu, il a démystifié loolu yëpp, wane que ne bon, couple, malgré le handicap, y a rien, il faut vivre au-delà du handicap. Te tey gis nga ceeb yu ñu xewloowee, macha Allah, Oumy moo ko togg. Donc y a pas de amul loolu daal. Je pense que nekkul, waruñu ci focus. Il faut pas être focus sur le handicap, il faut faire focus, hein, sur des stratégies yoo xamante ne mën na la émerger loo.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok, c'est pas trop. Loolu la doon bañ. Asalaamaaleykum papa. Tey nag Univers Info ñoo ñëw fekkee li nga xam ne moo di safaru Oumy ak Boss. Ñu xamal ni ko yow yaay waajuram bu góor rek. Ñu bëggoon a xam tey jii nii ban témoignage ngay def ci sa doom.
Asalaamaaleykum. D'abord maa ngi sant ñëpp, di sant waa télé bi ak waa rajo bi ñëw tox fii, ñëw fekk bis bu neex bi ci man. Mu nekk bis boo xam ne nii pour la première fois dans la vie ça m'est arrivé, mu nekk lu rëy. Man xalaatuma woon ne sax dinaa dem ba am ay doom ñu mel ni Cheikh. Ñu nekkee lu am ren doog a am pour la première fois. Damay ñaan rek lu dul Yàlla def mu gën a yaatu.
Ci barke Serigne Touba. Mu nekk loo xam ne nii ñoom dañ koy mën, mënaat ko, mënaat ko, mënaat ko ba àdduna bi yëpp di leen dégg. Kon lii awma ci lu dul plaisir ak bonheur. Ma tudd Alaaji Fàllu Mbakke, du murid sadiq, samay doom dem ba màgg di def safar ci waa Kër Sëñ Touba. Lii moom franchement c'est un grand plaisir, voilà, franchement.
Tey Oumou mu nekk nit koo xam ni tey réseau yi sax xam nañ ko, macha Allah, mais d'après li ñu topp que handicap am daf ko dab. En tant que papa, yow loolu qu'est-ce que ça te fait?
Waaye nekkul lu ko dab, waa dab la ndax un accident, ndax lii bi mu koy dal elle avait 4 ans, elle était toute petite. Mu ma doon dem di football suba teel, mu doon ma topp ndax mbëggeelu baay ak doom. Bi mu traversé ci tali bi, man sax loolu yëguma ko parce que fekk na ma boobu may stade egg na njëkkate loolu am na sama ginnaaw. Damaa mujjee sax ñu woo ma ne ma wax dëgg Yàlla am na lu xew. Boobu sax sama yaay boobu mag la, mën naa yaakaaroon ne sax peut-être sama yaay moo wàcc wala yooyu. Ma bàyyi lépp lu ma doon def ñëw. Ba ma ñëwee nag gis sapeur pompier ci laa xamee ne daal xaw ma lan la nag, wante xam naa ne am naa tey bis. Ba ma ñëwee seen ko mu tëdd ci tali bi, boobu moom eggalewu ma ko sax. Waaw, dama mujjee daw egg sama kër tëju parce que boobu mënuma, jaaxle naa, xamatuma lu may def ci xale boo xam ne ni moom daan yee fajar gi di taq ma lool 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 comme tout autre enfant. Mais mu nekk benn affaire boo xam ne du ma ko fàtte durant toute ma vie. Mais sant naa Yàlla tamit aussi ba mu dundee, ndax Yàlla mënoon na jël bakkanam. Kon ba mu dundee li may ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, defal ko xéewal gu yaatoo yaatu yaatu ba mu mën a nekk responsable ëllëg, ba mën a tenir ses propres responsabilités, voilà.
Tey yow en tant que papa, ban différence ngay gis buy vivre ay moromam? Parce que dañoo nekk pays boo xam ne pour ñu accepter yenn handicap yi c'est tout à fait un problème, parce que boo xoolee sax ci commentaire TikTok yi, nit ñi dañuy opposé wu naan que boos warta nekk kii, genre ay genre de minimiser daal yoo xam ne tout le temps dañu koy gis ci société bi.
Waa, xam nga nit moom su fekkee ne dafa dul nangu dogal bi, nit moom muy lafañ, muy gumba, muy ku nekk, muy lu mu mënti doon, su nekkee nit rek nit la, nit que la ñuy considérer. Mais heureusement pour moi, pour mes enfants, parce que ñoom tamit aussi yar naa leen yar boo xam ne nii non seulement bëgg mu ñuy stressé wu, et tamit gëm noonu naa leen Yàlla ba xamal leen ne lu am ci àdduna suñu borom la. Donc lii am nii na ko jàpp te xam ne lii Yàlla bindoon na ko ba pare. Comme que dem na nag ba dund ci, man mënu ma ko jox sama tànk. Su ma ko mënoon jox sama tànk, dama koy jox tànk sama tànk. Yaayam tamit xam naa de même pareil. Donc bon, nee naa ko de toute façon lii handicap la rek. Bon, ça arrive à tout le monde. Nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi dund, nit ñaa ngi handicapé. Kon su yemee fii na nga sant Yàlla bu baax a baax, bu mu xaw a laal dara ci sa vie, na nekk loo xam ne nii sax au contraire na nga ci épanouir, xam ne bon, de toute façon y a des pieds, ndax mun na sol tànk boo xam ne nii mooy maanaam mun nay dox, kenn du xam ndax sax handicapé la. Donc yooyu yëpp maa ngi koy jege di waxtaan moom, di ko soulager, xamal ko ne ko lii moom jommul kenn. Man mii sa baay sax jomm moom ak sa ndey jommul kenn. Donc su la arrivé na nga ko jaamoo Yàlla. Kon voilà, c'est ça que je conseille, donc voilà.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa leen jaajëfal te kontaan trop parce que lii ngeen def vraiment nekk na loo xam ne ni avancement la, day tax ngeen xam li am ci dëkk bi ak li xew ci dëkk bi ak nit ñi li ñuy yëg ak li ñuy sentir. Donc loolu je vous remercie encore davantage. Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw taxaw bépp mbalum jullit.
Merci.
Je vous remercie.
Jërëjëf. Maman, tey ñu daal lay fekk si fii ci safar bi nga xam ne moom la boos Umu ak Penda daal di organiser, nga nekk yaay ci nga xam ne moo di Umu. Ñu bëggoon a xam rek yan kàddu ngay bàyyeel li nga xam ne mooy en tant que yaay.
Waaw, nuyu naa leen yéen ñëpp nag, di gërëm yéen ñëpp. Waa ñooñu bi ngeen ñëw rafet na torop torop, mais Oumy moom il faut mu am lii. Oumy il faut mu am lii parce que yaayam moo ko liggéey, yaayam moo ko liggéey, parce que Oumy ku xool commencement ba mu toll fii rek, parce que yaayam am na lu mu liggéey si moom. Bu fekkonte ne woon yaayam amul lu mu liggéeyul si moom, kon Oumy lii lépp du ko am, parce que metti woon na daal, metti woon na. Wante tamit dañuy sant Yàlla rek, parce que nit Lu la dal rek danga koy sant Yàlla. Xëy na lii la waroon a nekke ba ñëpp xamee ko ci nii. Mais tamit dañuy remercier tamit en fan yi ñi nga xamante ne dañoo bëgg Oumy. Ñoom ku bëgg sa doom rek presque yow la bëgg. Te Oumy nit ñi dañ koo bëgg, macha Allah. Te Oumy amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne moom lii moom su ko dalul woon, est-ce que Oumy sax dina gudd fan? Lii bu ko dalul woon, est-ce que Oumy dina gudd fan? Parce que Oumy bi mu nekkee xale, macha Allah, meloon na melokaan boo xamante ne nii Oumy su ko lii dalul woon, pour ñun dina du gudd fan. Moo tax bu ko lii dalee, Yàlla bàyyi ko ñun tamit dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
En tant que yaay, bi mu ko dalee, lan ngeen am sentiment, maanaam lan ngeen yëg, ban yëg-yëg?
Man bi ko affaire bi dalee, man dama Oumy def na choc. Xam nga Oumy maag yaayam, mais biñ ko waxee def na choc, pour man choc bu ndaw la daal, méttiwul métti yooyu daal. Mais biñ demee ba Douin, ñu jàllale nu Dantec. Man bi ma demee Dantec, biñ ne mënuñoo gis Oumy rek, man boobu la man pour man Oumy du yeewu sax, Oumy du jug, pour man Oumy du jug sax. Mais bi ñu xëyee ñu ne ah, tane na, tane na, mais xamuñu woon ni Oumy exactement ne dañoo dagg tànk bi. Mais après nag bi ñu ñëwee nag te suba ga nag, ci guddi gi nag la sama rakk bi ne ma Ami Fall neexu ma neexu, waaye Oumy la dañoo dagg tànk bi. Mais man musuma woon xalaat ni affaire bi demee na noonu daal, méttee na noonu daal.
Bi nga ko ñëwee fekk ko ci lalu hôpital bi, nga xame woon ko ak ñaari tànk ñu dagg ko, lan nga yëg?
Metti woon na de. Xale boo xamante ne nii dafa yor ñaari tànkam, di dem fu ko neex, di ànd ak ay moromam, di dem di ñëw, macha Allah, koñ bi foo toll Oumy, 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 macha Allah, mu mel na mu war a mel, baax, rafet. Oumy bi mu nekkee xale ba léegi nii la mës a mel, day ree rek, nii la mës a mel. Kon nag bu xëyee xool ñu la ñu band tànkam, ñu di dagg tànk bi, xam nga ne loolu ah dañuy sant Yàlla rek, xam ne comme Yàlla moom moo ko def, mënoon na def lu gën a garaaw loolu. Comme Yàlla moo def loolu rek, nañ ko sante Yàlla rek, parce que am na ñoo xamante ne def nañ choc te jóge ju da ngay ñëw rek ñu ne la dee na. Waaw, comme nag am ñun am nañ ci lii, nañ sant Yàlla rek. Lépp lu la day rek sant Yàlla ngay def.
Xam nga tey ji tamit sénégalais yi parfois par handicap bi mën na la yàqal yu bari ba yu bari sax duñ la ci accepté. En tant que yaay, yéen nii bu ko amee problème, yéen lan la leen di def?
Moom wax dëgg Yàlla yàqal na ko lu bëri, yàqal na ko lu bëri, mais tamit defar na ko lu bari, parce que mënoon na dund ba dee, dina am ñu bëri ñoo xamante ne du leen xam. Mais Yàlla boole na ko ay nit yoo xamante ne ñu baax la, ñu ko bëgg lañ. Yaa ngi may dégg, même madame bi ko doon jàngal, ki ko doon jàngal sixième ba Oumy nekk CM2, am na benn madame boo xamante ne école 5 la nekk, kooku lépp moo ko doon defal Oumy, fourniture ak lépp moo ko defal Oumy, moo ko suivre, moo sixième ba CM2, moo suivre Oumy. Amaana bu fekkonte ne loolu dalu ko, loolu lépp du ko am. Am na ci ñoo xamante ne jàpp nañ ci njàngam trop trop trop. Yaayam nag moo gën a jàpp ci njàngam, parce que yaayam da daan boot Oumy 8 heures, boot ko ba école 5. Su ko bootee, bu ñu wàccee, Oumy du mën a indi boppam, yaay ji day dem moo koy bootaat indi ko, parce que boobu yax bi génn na niñ ko daggee woon, am na yax mënuñu ci def kii daal, mënu ci woon a sol tànk bi, da doon day metti. Waaye nag lépp nag nañ sant Yàlla rek, nañ sant Yàlla, parce que mënoon na gën a metti, waaye Yàlla def na lépp lu ci war. Yaayam tamit jàppale ko, soutenir ko. Ginnaaw Yàlla, yaayam moom jàppale na ko, soutenir na ko nag. Moom bu demee ba tollu fii, grâce à yaayam. Waaw, bu toll fii rek yaayam.
Tey nga ñu daal koy fekk si fii muy safar, mu nekk loo xam ni lim ci def lu baax la, parce que yoon Sëñ Tuubaa moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ko yokkuwul mënoo koo wàññi.
Moom wax dëgg Yàlla moom c'est la première fois mu def ko, waaye tamit réussir na. C'est la première fois mu def ko parce que réussir na tamit. Ñaan nañu Yàlla tamit déwén ñuy rey suñuy nag, di rey suñuy gëléem, mu gën a yokku. Xam nga commencement loo gis rek ndànk ndànk rek la. Waaw, mais nag tamit fan si jàpp nañ ci, ah ñu ko bëgg jàpp nañ ci, waa koñ bi jàpp nañ ci, ay xaritam jàpp nañ ci, ñëpp jàpp nañ ci moom, macha Allah.
Ba pare tamit boos jàpp na si yaayam, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñooy joué ak ñoom boos ak ñoom ñëpp, macha Allah, jàpp nañ si moom. Neex na, nit ñi lekk nañ ba suur, koñ bi ku ne yëg nañ, ku ne tibbal la yëg nañ ci sa bopp. Loolu rek moom moo ci am solo, parce que Sëñ Touba neen nañ yaatal, comme nañ yaatal nag, ah yaatu na la, commencement bi moom yaatu na moom, te ñaan Yàlla tamit mu gën a yaatu.
Merci beaucoup maman. Ban kàddu rek ngay bàyyi ñi nga xam ne ñooy yor handicapé yi ak ñi nga xam tamit ñoo dëkk ak ñoom?
Waaw, parce que tamit ku yor sa handicapé, boo yoree handicapé, na nga ko toppatoo, soutenir ko, xam ne du dara. Handicapé xel la rek, ci xel la rek. Parce que tamit nga am handicapé, xam nga, isolé ko, du dugg ci nit ñi, du génn ci nit ñi. Oumy Sène lu tax sax mu gën a happy sax, ñun ci lañ bokk, ndax dañuy ànd ak moom, mu jël ñaari pièces sol ko, bu ko defee bu jëlee jëndee daal yu bees, bu ko defee bu jëlee benn daal bëgg koo sànni, ñu naan ko: "Waaye Oumy Sène, da ngay sànni sa dàll bi, sa benn dàll bi, yow daal dàll lu mu rafet rafet, benn dàll rek nga ciy sol." Xam nga di ko kii, parce que il faut ngay def noonu pour affaire boobu dañ ci kiyam. Mais su fekkente ne danga koy bàyyi di ko nëbb, di ko tëj, di ko tëj, day dem ba loolu day nekk ci boppam chaque jour. Parce que tamit nit lu la dal tamit da ngay xam ne Yàlla la. Fi mu toll ni, bien vrai dal na ko, mais dafa mel ni comme dalu ko, dafa mel ni yëgalu ko sax yaramam, moom ci boppam yëgalu ko sax yaramam. Waaw, grâce à tamit ay magam, ay ñi nga xamante ne ñoo ko soutenir, ñoom ñoo ko encadré, ñoom ñoo ko ci jàppale. Bu du woon ak loolu day gën a metti. Waaw, loolu la, sant Yàlla Ok, merci beaucoup, gërëm naa leen yéen ñëpp nag.
rek. Bu baax.
Yéen a ngi ciy def lu baax, macha Allah, yéen a ngi koy suivre bu baax a baax. Waaw, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, merci.